Jërë ngeen jëf suñu mbokk internetu igfm.sn, ñoo ngi leen di jaajëfal ci taamu bi ngeen ñu taamu saay si ne di ànd ak ñun. Ginnaaw bi ñu leen jaajëfalee ba noppi, dañuy siyaare sëñ Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalifatul am, di ñaan suñu borom mu guddal fanam, yàggal ko fi te kàttanal ko ba mboolem lu mu nam ma liggéeyal maamam, suñu borom kàttanal ko ba mu defee ko ni mu ko bëggee. Waaye noonu la ñuy siyaaree sëriñ Amdi Moodu Mbenda Fall, ndeysaan, xalifa général kullu Baay Fall, moom it di ko ñaanal Yàlla rek suñu borom guddal fanam te wéral cëram ba mboolem lu mu nam ma liggéeyal maamam rek, suñu borom defal ko ko ni mu ko bëggee. Tey nag dañu fi dalal ndaanaan, ndax wax dëgg Yàlla kenn umpalewul ni danoo toll ci wàccaayu màggalu Tuuba, muy 18 safar. Ñu dëgmal ko, mu nekk bis bu am solo, doon bis boo xam ni que ci la lépp jagee. Ñu dalal fi ndaanaan muy jànkatu xasaayit, ñu koy wax Baye Ibra Samb, bàyyi ko fee ca Touba. Baye Ibra, ñu ngi lay nuyu.
Sëñ Buuba, ñoo ngi lay fay te di la siyaare mboolem kilifa yi nekk ci kër gi yëpp, di leen ñaanal suñu borom defal leen jàmm ak sutura ak xéewal ak tawféex ci barki Xaadima Rasul. Di siyaare sunu wasila Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mi nga xam ne moo tooge jotaay maamam Serigne Touba. Di ko ñaanal suñu borom guddalaw fanam, wéral ay cërëb ba mboolem lu mu naa la liggéeyal Serigne Touba mu defe ko nu mu ko soobee te ànd ko mboolem taalibe Serigne Touba yi. Di siyaare bu baax sunu sëriñ, sunu wasila, kii sunu buntu ci yoonu Serigne Touba wi, di Serigne Sidi Mbacké moom Serigne Abdoul Aziz moom Serigne Baara. Noo ngi koy siyaare te di ko ñaanal sunu borom guddalaw fanam lool te wéral ko. Jërëjëf sëñ Buuba.
Jërëjëf. Kon Baye Ibra, gannaaw ban la bàyyee nga nuyoo ba noppi, otoraay bu jubee kaar day corné, kon du ñu def lu dul bàyyi la nga yëkkati xasaayit rek nuyoo ko askan wi ñuy seetaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. الباقي أجابني خير باق في خطابا كل وراخ بما لخاد أخطابا. أجابني خير باق في خطابا كل وراخ بما لخاد أقطابا. لوجه باخ معا خصد المبيلنا فارقته وهو لا والأمر مقابا. بقت الذي ليس أني ولي بدلي ولي يخلده من كبس قابا. إلى سواي نداء تنو بما ما أم وبي يصافي لا هدار البابا. إلى سواي نداء تنو بما ما أم وبي يصافي لا هدار البابا. إلى سوى ينيدا تنو بما ما وبي.
يسافي لا إدار البابا قلوب من لم يحيب بوني على وجل ولا يلاقون ما راموا ولا البابا ينخاد لي كل ما راموا الكرام منن ولا أراخى بما لخاد اقتابا. آمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Tubaarkàlla Baye Ibra, jàng mi am na solo, baat bi macha Allah. Waaye bu loolu weesoo, Baye Ibra dafa juddu fekk ay waajuram di jàng xasaayit, wala Baye Ibra daa juddu gis ay moromam di jàng xasaayit mu topp leen ba mën xasaayit yi, wala lan moo xew?
Jërëjëf sëñ Buuba, ñoo ngi kontaan loolu ci question boobu nga nu laaj, ndax loolu ñu naan danoo ñor tab bi ngësam li indiwuñu ci, loolu moo nu dal ci xasaayit, ndax sunuy maam ñu meññ sunuy wajuru jigéen moo daa yëkkati xasida di ci dem fépp ci àdduna bi. Ñu màgg gis sunu wayjur, sunu xarit, sunu soppe Sëriñ Ousmane Mbaye Xaadimul Xaddiim xiirtal nu ci boppam, taf ñu ci boppam buy jàngi. Booba amuñu sax lu mat 10 at, di ànd ak moom ci barab yi muy dem yépp. Booba mënuñu sax di wax li muy wax, dañuy tëdd ci peggam di nelaw ba asamaaw set mu yee ñu, ñu ànd ak moom dem. Nit nag lu mu bëgg bu yàggee doon ci jàmbaar. Loolu moo nu dal ci xasida yi, muy sëñ Ousmane Mbaye moo nu ci tette, tax ñu man ci lépp loo xam ni mën nañ ko ci jëmmam, suñu borom ci moom la ko jaare. Loolu daal moo nu gën a xiirtal ci xasaayid yi. Sunu nijaay Sëriñ Moussa Mbaye mi nu boole, moom danoo yàgg bëgg. Duma fàtte mas nanoo ànd man ak moom lu yàgg, ëpp na 30 at. Booba awma 10 at yu mat. Ñu ànd fu naan dégg Dakar, booba Sëriñ Xaadim Gueye moo ko doon jàng, ci watiir la ma teg. Ñu ànd suur boobu ba naagee Sëriñ Xaadim Kebe ak Sëriñ Bàcc Jóob moo ñoo fay watiir ba, ndax booba amul sax lu mu fayee, waaye booba bëgg na xasida, xirtal ma ci boppam, fu mu jëm di ma fa yóbbu. Mook sëñ Ousmane daal bokk nañ ci li nga xam ni tax nañ ma xemmeem njàng ba gimmi ci. Suñu borom dogal nag sëñ Ousmane jël lenge yëpp jébbalaat ñu ko fépp foo xam ne fa la daa dem, mu jox teg ko ci suñu loxo, barab bu mu daa jàngi mu teg ko ci suñu loxo, comme am lanteel it moo boole ñoo moom ba tax léegi daanaka léppam ñoo ko yor di ci doxal.
Loolu am na solo. Bi nga tàmbalee njàng mi ak léegi, maanaam mës nga génne album wala déet?
Waaw, génne naa ñaari album. Waaw, benn bi Serigne Touba laa ci way, benn bi ci des ma jàng ci xasaayit lisaanu sukuri ak madal xabiru way ci sëñ Fallou. Génne naa ñaar yooyu, ñu ngi ci yeneen yoo xam ne ñu ngi koy waaj incha Allah, yoo xam ne du yàgg dara, xam naa ne des na ci yàgg soobe Yàlla.
Est-ce que mës ngaa jóge fii dem jàngi bitim réew?
Bitim réew nag demaguma fa. Waaye bokk na ci sunuy bilan, ndax ñun liñ gëm mooy xasida. Fépp foo xam ni niti àdduna yi ñi ngi fay dem di fa yóbbu seeni liggéey, bëgg nañ ñu jël xasida yi yóbbu ko fa, ndax nag lépp loo gis xasidaa ko ëpp doole, te loo gis nit di ko doxe bu ci gëmee bu yàggee suñu borom fekk si ko ci. Te ñun gëm na ni fépp foo xam nit dana fa àgg di fa jàng xasaayit, gëm na ni ñun danañ fa dem, te gëmuñu sax ànd ak ñun dong, ànd ak mbooloo mii ñu baaxoo di àndal. Ngëm-ngëm boobu la ñu am, te gëm na ni Yàlla danañ ci jàppale incha Allah. Réewu Afrique yi nag danañ ci dem, lu mel ne ay Gambie, Mauritanie, yooyu dañ fay dem di jàngee ka ñëw, waaye nag génnagun dem bitim réew di fa jàng ji, waaye incha Allah séntu nañu ko ci kanam soob Yàlla.
Maanaam bi nga tàmbalee jàng xasaayit ba fi nga tollu tey, ana lan la la xasaayit may?
Koy lim fi lay fanaan, ndax man damay wax ni sunu famille maa ci gën a tuuti, maa ci gën a nekk tuut tànk. Ma juddu xàmmee sama waajur dugal ma métier, may jàng métier.
Sori ci lool, waaye nag ma fekk ma bëgg xasida yi nag, ndax njëkk na maa dugal école arabe. Mën naa ni bëgg njàng moo tax sax fa ma ca war a àgg àgguma ko fa. Ma bàyyi loolu, mu dugal ma métier. Ma jógewaat ci métier mi, mën naa ni def naa ci 10 at, ma bàyyi ko nag dëgmal xasida yi, xam ne lépp lu nit di wut bu jàppee sëriñ bi bañ koo booleeg dara, lépp mi ngi ci loolu. Moo tax xasida yi defal nañu lu ne nag. Lu nit di am ci teraanga suñu borom defal nañu ko. Lu nit di am ci teraanga suñu borom defal nañu ko. Ndax nit bu fekkente ni war ngaa toll ci am kër, suñu borom dogal nga am ko, war a toll ci am soxna, suñu borom dogal nga am ko, suñu borom desalatu la dara. Ñu ngi ciy sant suñu borom bu baax a baax a baax a baax. Lu nit di am ci teraanga, xasida may nanu ko. Sant nañ ci Yàlla bu baax.
Ndeysaan, mais Baye Ibra, ana ban jàngat nga am ci maanaam sa morom yi nga xam ne que bi ñuy door danoo nekkoon ci xasaayit yi di ci jàng, dem ba ca digg ba boole kook leneen?
Leneen comme?
Leneen maanaam ñee ngi def musique léegi, ñee ngi koy boole ak leneen.
Waaw.
Ana ban jàngat nga am ci loolu?
Xam nga olof dafa wax ni ku sareeri baay doy doota la xaaraani bandi la bëmax. Ñun sëñ Tuubaa lim bind ëpp nañu sax, ndax 7 tonnes 500 ku ko bind ci lu nu xam, bokkut ak li mu def ci géej gi, bokkut ak li mu suul. Daal ne nag xasida yi mooy samay tànk. Ku yàgg tànk, ku topp tànk bu yàggee da nga gis jëmm. Te sëñ bi bi mu fi jógee leen rek la nu bàyyil doomam yi, jumaa ji, xasaayid yi. Doomam yi ci gàttal gisatuñ leen ci saayir. Jumaa jee fi des ak xasida yi. Kon xasida yi ku ci jàpp te xam ne nag mbindum mag la, mbindum mag nit lu ko jaral. Sëñ Tuubaa dem na ci géej gi, ànd na ak tubaab bi, dem na fu nekk, waaye dara warulu ko lu dul tagg gi muy tagg yonent bi. Kon xasida yi sëñ Tuubaa yi ku ci jàpp bañ koo yemalee dara, jërul ngay xoole leneen, ndax lépp looy wër sëñ Tuubaa am na ko. Lépp lu nit di wër ci àdduna sëñ Tuubaa am na ko. Kon boo jàppee ci xasida yi yemale woo ko dara, bu yàggee nag nga gis buntu. Metti na nag, ndax njàngum xasaay dafa metti commencement bi, ndax da nga jug say waajur bu nu amul benn compréhension bi dañ naan kii day taxawaalu wala dafa bañ tàng, ndax neexut. Wax naa ko ci télé yi ne nee naan leen neexul nga tëdd ci lal ba mu naaj, sa doomi baay yëpp xëy liggéey, nga tëdd di nelaw. Jël na naa sa waajuru góor, waaye sa waajuru jigéen mënta supporter loolu, xool ba du neex. Waaye nag man nga leen a boole xasida ak métier, man nga leen a boole ba gis bunt bi. Boo demee ba xasida nangu la nga.
Dama ciy gis ñoo xam ne que duñu mokkal lu dul benn xasaayit, bëgg a jël seen bopp teg ko fa Cheikh Diop Mbaye yegg, bàyyi seen métier, ni daayira yi la ñuy topp ak programme yi. Loolu ñooñu lan nga leen di wax?
Loolu gàtt xel la, ndax xasida mën naa ànd ak lu nekk bam nangu ko. Man mii di wax ak yow damay jàng xasaayit, waaye maa ngi ak samay business yoo xam ne bu ma jàngiwut dama ciy dox. Loo xam ne leneen la, bu ma jàngiwut dama ciy dox. Ba tey maa ngi samay business yoo xam ne sama business bopp la. Bu ma jàngiwut dama ciy dox.
Loolu mooy yoon.
Kon nit ku ci nekk war ngaa seere sa bopp, ndax nag teraanga àdduna dana tax nga am dignité ba yu bari doo ci dugg. Nit da nga gis nit nekk ci yoon di dox, nekk ci yoonu baax, nga gis ko mu drapé te dara warulu ko lu dul ñàkk teraanga wala yu mel noonu. Kon nit bu la suñu borom dogalee nga nekk ci lenn, da nga koy gëm. Boo ko gëmee ba noppi nag nga boole ko xidma ba suñu borom dogal xasida yi bu ko nangoo, nga xam ne lii mooy sab cër, nga continuer ko, du yàq dara ci liggéey bi.
Dëgg la Baye Ibra, kàddu yi am na solo. Suñu mbokk internet yi, ndeysaan tey ndaanaan lañ fi dalal, Baye Ibra Samb, dëkk fële ca Touba, ndeysaan di jànkatu xasaayit, di ku Yàlla may dara loo xam ni bu nee der rek, bu dee am nga lenn looy yëg ci sëriñ bi rek, di nga xam ni kii ndaanaan la. Baye Ibra, danoo dëgmal bis bu rëy, muy bis boo xam ne que ci la lépp jage, muy 18 safar. Ndax kenn umpalewul ni sëñ Touba mooy saa nafxin bi laa darrin, wallahi alazim, maanaam moom léppam njariñ la. Te moom moo ni ñu kaay leen sant le ma Yàlla sunu borom. Kon nag bis boobu ku ci feeñ dootoon nëbbatu ba faaw. Barke Cheikhul Khadim. Kon dañ lay bàyyi nga may ñu dara, ñu ubbee ko ci màggal gi.
Waaw. Ayca kon ñu waay sëñ Tuubaa rek.
Ayca.
Boo ko defee ñu waajale ko màggal gi, ndax nag ñun murid lu nu am ci màggal gi lañ ko amee, nu nu mel màggal gi la. Kon ñu way sëñ Tuubaa yi bayit rek, Doog a àggale waxtaan wi. Bismillaahi ma jóg man fa seene way Moodu Bamba. Ndeysaan ci Amado, bismillaahi ma jóg man fa seene way Moodu Bamba. Ndeysaan ci Amado, bismillaahi ma jóg man fa seene way Moodu Bamba. Ndeysaan ci Ahmado, bismillaahi ma jóg man fa seene way Moodu Bamba. Ndeysaan ci Ahmado, man mënuma way te wayuma sunu waaja Seex Ahmadu Bamba. Te wayuma way la war na ma, man mënuma way te wayuma sunu waaja Seex Ahmadu Bamba. Way te wayuma ci Ahmadu ak bëgg daal mooma wayloo ay way ci Seex Ahmadu Bamba. Mooma wayloo way la war na ma ak bëgg daal mooma wayloo ay way ci Seex Ahmadu Bamba. Mooma wayloo way la war na ma ak bëgg daal mooma wayloo ay way ci Seex Ahmadu Bamba. Mooma wayloo way la war na ma, way la ma war way la leen sun waaja Seex Ahmadu Bamba. Way leen ma gaañi, way leen ma, way la ma war way leen sun waaja Seex Ahmadu Bamba. Waaw, way leen ma gaañi, kañ leen ma, way la ma war way leen sun waaja Seex Ahmadu Bamba. Kay dëgg, way leen ma gaañi, kañ leen ma, way la ma war way leen sun waaja Seex Ahmadu Bamba. Way leen ma ci Ahmadu defal ñu ñun sunu xol yi di kennal Seex Ahmadu Bamba.
Defal nu ñun sunu xol.
Sunu ruuye ak sunu xol yi, defal ñu ñun sunu ruuye di kennal Seex Ahmadu Bamba. Wallahi sunu ruuye
di kennal Seex Ahmadu Bamba.
Defal ñu ñun sunu ruuye.
Suñu ruuye ak sunu xol yi, defal nu ñun suñu xol yi di kennal Seex Ahmadu Bamba.
Defal ñu ñun sunu
Suñu ruuye ak sunu xol yi, defal nu ñun suñu ruuye di kennal Seex Ahmadu Bamba.
Déglul ma lim fa mu jaar.
Fa mu jaar
ca réew ya Seex
am na fa ndam tey, déglul ma lim fa mu jaar.
Mu jaar fépp.
Réew ya Seex Ahmadu Bamba.
Déglul ma lim fa mu jaar.
Fa mu jaar, fu mu jaar am fa ndam tey, déglul ma lim fa mu jaaroon ci réew ya Seex Ahmadu Bamba.
Gabon ba baafale.
Bafale.
Xam nanu Seex
Ahmadu Bamba. Gabon ba baafale, xam nanu Seex Ahmadu Bamba.
Mayomba kam la bisa, xam nanu Seex.
Kam la bisa, Mayombe kam la bisa, nanu Seex Ahmadu Bamba.
Mayomba kam la bisa.
La bisa.
Xam nanu Seex.
Kam la bisa, Mayombe kam la bisa, Seex Ahmadu Bamba.
Mayomba kam la bisa, xam nanu Seex.
Kam la bisa, Mayombe kam la bisa, xam nanu Seex Ahmadu Bamba.
Tundu Jeewal Sarsara.
Sarsara.
Xam nanu
Sarsara Gànnaar, tundu Jeewal Sarsara, xam nanu Seex Ahmadu Bamba.
Tundu Jeewal Sarsara.
Sarsara.
Xam nanu
Sarsara Gànnaar tundu Jeewal Sarsara xam nanu Seex Ahmadu Bamba. Sarsara, Sarsara Gànnaar tundu Jeewal Sarsara nanu Seex Ahmadu Bamba. Sarsara, Sarsara Gànnaar tundu Jeewal Sarsara xam nanu Seex Ahmadu Bamba.
Ni ma Tuuba ni ma Njaareem.
Ni ma Tuuba ni ma Njaareem.
Ni ma Tuuba ni ma Njaareem.
Jërëjëf sëñ, jërëjëf sëñ Bamba.
Ni ma Tuuba ni ma Njaareem.
Jërëjëf sëñ, jërëjëf sëñ Bamba.
Ni ma Tuuba ni ma Njaareem.
Jërëjëf sëñ, jërëjëf sëñ Bamba.
Bamba Tuuba Bamba Njaareem.
Jërëjëf sëñ, jërëjëf sëñ Bamba.
Ni ma Tuuba ni ma Njaareem.
Jërëjëfati, jërëjëf sëñ Bamba.
Ni ma Tuuba ni ma Njaareem ni ma Seex Moodu Bamba.
Ni ma Tuuba ni ma Njaareem ni ma Ahmadu Bamba.
Bamba Tuuba Bamba Njaareem.
Ay waay Njaareem Bamba Tuuba Njaareem Bamba Ahmadu Bamba.
Ndeysaan, tubaar fa kàlla, macha Allah, njàng mi am na solo. Mais Baye Ibra, dégg gi lan moo ko waral? Lu waral dégg gi?
Alors dafa wax ni loo doon mu dëgër.
Waaw, daan naa dégg ñu koy wax de.
Te ñun sunu maam Daa jàng xasaayit, sunu nijaay di jàng xasaayit.
Ndeysaan. Dëgg la.
Sunu wayjur yi nga xam ni mooy sunu wayjuru jigéen, kenn tax koo way ci àdduna.
Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa baax rek, waaye kon ci waykatu àdduna yi da nga ko ci dégg.
Wallaay, dëgg la.
Ndax way kenn dàqu ko ko.
Ndeysaan.
Te ci moom la nàmpe.
Loo doon mu dëgër.
Kon loo doon mu dëgër.
Dëgg la, ndeysaan, loo doon mu dëgër. Mbokk yi, waxoon naa leen ko tey, ndaanaan lañu fi dalal, di doomi ndaanaan boo xam ni que bu nee der rek, boo amee dégg xam ni ndaanaan la. Mais Baye Ibra, ñu dëgmal màggalu Touba. Ana lan ngay wax mbokku taalibe yi?
Waa, xanaa ñu waaj rek nag te xam ni Cheikh Abdoulaye sunu jàmbaar ja dafa waxoon gor soo lebal lu baax danaan yàlla naa fekkee sa bis def ci sama bakkan. Te nag sëñ Touba du ko nu lebal ngor ba pare nag ñàkk bis. Am na bis de, bisam mooy bisam bii mu wooteel sëñ Touba, sëñ Fallou indi ko Touba ngir yaatal ko. Ñu dégg sunu jàmbaar ja Serigne Saliou daa wax ni ñaar bu nu dendee, kii fonk màggal gi, kii fonk ko, ki fonk màggal gi dana gis ni muy rawee ki ko fonk. Kon ñun murit buñ goree dañuy miraas suñu bopp def ko ci màggal gi. Te nag màggal, ma wax la ci benn secret, ku la ci man barke Xaadimu Rasul moo lay ëpp teraange àdduna. Ndax seetlul loo man ren def ko ci, xool sa bopp natt fii ak déwén. Man de lu ma ci def ren bu déwénee dama koy doubler, ndax xam naa ki ma koy defal, xam naa mooy kan, ñemewul bor, daa am fay di. Moo nu dimbali ñun ñëpp. Teyit nag dañu ko lebal ker mu fay la guddi, te nag guddi yaatu na de. Kon sëriñ bi mooy lépp, moom moom sunu àdduna, moom sunu àllaaxira, moom moom sunuy poos, lépp lu nu yor nan ko defal ci màggal gi. Te xam ne sëñ Tuubaa bisam bii ñun murid yëpp sunu fierté la, ndax fi mu dem yëpp, fi maw lépp dikk ne afawtu anil aadaay turan, jéggal ñëppam. Ah, bisam bii nan ci wone sunu ngor. Wolof nasaraan.
Te kon billaahi.
Ñëpp dem niiraan.
Wallaay.
Kon sëñ Bàmba la nam.
Wallaay ndeysaan.
Nan ko jàppale ci bisam bii nag te def ci sunu ngor.
Dëgg la.
Def ci sunu bakkan.
Ndeysaan.
Lépp lu nu am bu mu fekkee màggal gi.
Wallaahi.
Barke Xaadimu Rasul, lu nu am bu mu fekkee màggal gi na ci lépp dem. Ndax nag ko am jàmm sëñ Tuubaa la.
Wallaay dëgg la.
Waaw, di ci woo nag képp koo xam ni yaa ngi taalib, yaa ngi nekk ci dëkk bi naan ay màggale woon naa daaw ak yooyu yëpp wóor na ñëpp wàcce màggale te xam ne Touba fa la mbir yay xewe de. La Sëñ Abdou Lahad waxoon ne xelu ñëw mbaa xelu ñëw moo ci nekk. Te it nag nit ñi ñu ngi yeewu ci côté boobu. Bu njëkk ku masaana dem Touba da ngay dal kër jàmbur. Léegi boo xoolee Touba ña fa am ay kër ci doon ay gan sax moo ëpp ña fa dëkk faf. La fa nekk ci kër yu tëj yoo xam ne màggal la ñuy xaar ñu ubbi moo ëpp ci ña fa dëkk di fi yeewoo. Loolu nag ñaanuk Sëñ Tuubaa moo nangu. Waaw, tawfeex la, nan ko waaj rek waaw.
Am na solo. Kon du ñu def lu dul bàyyi la nga tàggatoo. Waaw, maanaam ana lan nga bëggoon ma laaj la ko te laajuma la ko?
Waaw, mooy sant rek, ndax yow moom ndaanaan nga, kenn du la wax fi ngay jaar. Xanaa kontaan lool ci woo gi ñu fi woo, Ngir jànkatu xasaayid yi ci dëkk bi bari na, Touba ak Ndakaaru sori na, nga jéggi ñëpp woonu ngir jëmmi sëñ Touba ak bëgg. Loolu kontaan nañ ci lool, di ko seeral say kilifa. Liggéey bii ngay def rafet na lool, tey nag man nga ko, macha Allah. Ñu ngi lay ñaanal yàlla na nga àggaleeg sa sago ci daraja Cheikhul Khadim. Ah, xanaa di gërëm suñu wayjur rek, ñoom ñu nu nàmpatal xiirtal ñun ci xasida yi. Ah, ñu ngi leen di sant bu baax te di leen ñaanal yàlla defal leen jàmm. Di gërëm sunu soxna ak sunu waa kër ñëpp rek, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di leen ñaanal yàlla defal leen jàmm. Ah, di gërëm nag sama ménagère bi nga xam ni mooy Serigne Abdoul Ahad Faye. Ah, moom danoo romb sax ay ménagère ak yooyu. Sama rakk la, sama xarit la, ndax moom way juróom wu góor mook sama maam ji jur sama way juru jigéen ñoo bokk ndey ak baay. Kon sama nijaay la ci benn côté, waaye loolu lépp da ko teg à côté, di ma jàppale, di ma soutenir, di ma teg ci yoon woo xam ne ku ci jaar sa aw njariñ képp la. Kon kooku awma fayam, maa ngi koy ñaanal lu ma man Sëñ Tuubaa yokk ko. Di ko ñaanal nag ci entreprise am bii mu jiite di Touba Belel. Moom nii nga koy gisee, entrepreneur la bu mag boo xam ne ci bâtiment lay yëngu, li ko commencé fondement tout finir ba jox la say caabi ci lay yëngu. Maa ngi koy ñaanal ci darajee Cheikhul Khadim, fépp fu ñuy déggub entreprise yàlla na nga ko raw ci darajee Sëñ Touba. Oto bii may dawal moo ma ko jox, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mënuma koo lim di ko wax. Maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla dooli sutura, dooli tawféexam ak teraangaam ci darajee Sëñ Touba. Sama rakk yi ma àndal maa ngi leen di ñaanal te di leen ñaanal xéewal, ndax fu ma jugee ñu dan maa bëgg ba faf nuroog man. Maa ngi leen di ñaanal yàlla na leen yàlla suturaal, yàlla na leen yàlla def ay mag. Waaye nag gëm naa waxi mag ña, ndax dañ ne ku dul toppe kenn du la toppe. Te ñoom nii ñu may def noonu laa daa def sëñ Ousmane sa xarit ba. Te yow sëñ Ousmane xam naa sa diggante ak moom. Noo ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla doolee dëgëral, yokk ay teraangam. Sëñ Moussa Sow nag amuñu payam. Nit ku nu bëgg la, sunu nijaay la, waaye danoo bëgg. Sëñ Buuba, sëñ Moussa danoo bëgg ba amul ci ñun sago. Waaw, ñoo ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla defal jàmm.
Solo, jërëjëf.
Barke Xaadim Rasul.
Jërëjëf. Waaye nag Cheikh Ibra la ñuy tëjee bu soobee yàlla. Man damay tàggatoo, bàyyi la nga tëjee, nga tëjeeg Amar Fall Sarr Ndiaye joojo Koddu Fall Ndiaye. Moom mi nga xamee ni que nee naa maanaam sëriñ bu amee yenn daraja yi ci mim réew, Cheikh Ibra tax. Barke yonent yàlla Muhammad. Laata moo ñëw booba yi yëpp xewul. Kon nag moom la ñuy tëjee. Suñu mbokku internet yi, dañ leen di jaajëfal, di kontaan ci taamu bi ngeen ñu taamu di ànd ak ñun saay su ne. Nii lañu koy jàppoo bu soobee yàlla ba bisu màggal. Kon du ñu def lu dul di leen jaajëfal rek te di leen bàyyi sëñ Ibra Samb, ah, mu may ñu ci sunu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiin. Di leen jox dig daje ba ay fan yu néew rek, incha Allah. Ay ca sëñ Baye Ibra.
Comme que sëñ Bamba moom ab dëkk la te Cheikh Ibrahima di yoon wa ci jëm, nan bàkk Cheikh Fall rek. La ilaha illallah Fall, la ilaha illallah Fall, Rufal ndeysaan.
Na yaay sooda.
Rufal, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah Fall.
Yeela.
Rufal.
Yeela.
Ndeysaan.
Naar yaay sooda.
La ilaha illallah Fall, la ilaha illallah.
Yeela. Yeela. Naar yaay sooda.
La ilaha illallah.
Yow nga góor ñi jiitu leen.
La ilaha illallah. Rufal, Rufal. Asuru maam Sey Njaay, yaay baabul la. Rufal, Rufal. Asuru maam Sey Njaay, yaay baabul la. Rufal, Rufal. Bam ñenne sawru maam Sey Njaay, yaay baabul la. Wakun amaami wakun xalfi wakun wasati wa fi yamini si. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ma jin la jinu mbur, jinu mbur yaa ko yàllooy maam. Waaw waaw, lay lay la la. Bay Faali jaayu leen tey ma jin la jinu mbur, jinu mbur yaa ko yelloo. Sëriñ Faal, ku bëgg Seera Faal sa loxo ca kaw, tabalay ndendu mbur saabu jiine góor yëngo. Sëriñ Faal, Bay Faali jaayu leen, aljana ma ngay riir, Bay Faal yaa ko lëmbee. Sëriñ Faal, Bay Faali jaayu leen, aljana ma ngay riir, Bay Faal yaa ko lëmbee. Nar yaay sooda وكن أمامي وكن خلفي وكن وسطي وفي يميني شمالي يا رجاء كني وافتح لنا كل باب كنت فاتحه لصالحين من الخيرات يا الله. Barke Xaadimu Rasul.